Ami internet de la Dental TV, la Tigresse mu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen kontaane bu baax a baax. Ñi ngi fii nga xamante ne moom moo di Malika, fekk fi ki nga xamante ne moom moo di Ibrahima Segnane, ñu gën koo xam ci ki nga xamante ne moom moo di Baye Segnane borom Malika. Noonu rek laay daal di jaalee toute la population sénégalaise, ndax dañoo ñàkk suñuy confrère, ñuy waa Leral Net. Depuis ci suba ñu ngi woon fële nga xamante ne moom moo di ca principal, di ko jaal toute la famille yi nga xamante ne teewoon nañ fa ak presse bi yépp, di wax ne ñun presse bi ñun ñoo ñàkk suñu confrère yooyu nekkoon fële nga xamante ne moom moo di ca Leral Net, ku ci mel ne Yoro Ousmane ak ki nga xamante ne moom moo di Abou Sy. Ñuy wax ne Yàlla na leen ay malaka yërmande teeru. Baye Segnane borom Malika, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la kontaane lu baree bari.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidil wujudi, sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki àdduna, mbokki Sénégal, fu ñu mën a nekk di ñëw taataan ci waxtu bi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bëggoon a jotal muy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi am mbégte bu baax ak contentement tey ci ñëw ak yéen ci site bi nga xam ne moom mooy Dental TV, nga xam ne macha Allah ñi ngi def seen liggéey di jottali message bi nga xam ne jamono ju nekk nit ñi ñu ngi koy taataan fu ne ci àdduna bi. Maa ngi ciy feggoog Soxna Awa, maa ngi koy nuyu bu baax, di la seet, di la wàccee sa wàccuwaay, di préfétoo rek ci biir loolu di nuyu mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di nuyu ñi ne ci diaspora bi, doomi Sénégal yëpp ak fu ñu mën a ne ci àdduna. Di wax ni nag ñu ngi leen di dalal tey bu baax, seen mbokk la, seen xarit Cheikh Baye Segnane borom Malika, nga xam ne ñu bari miin nañ ko, xëy na buñ gisee danañ xam ne Cheikh Baye Segnane la. Ànd ak loolu tamit ñu ngi jaalewaat seen mbokk yooyu nga xam ne tey dégg nga ñëpp gis nañ tiis bi nu mu méttee, nga xam ne dañoo jugoon di daani seen doole, dañoo jugoon di jottali askan wi, dégg nga, xew-xew yi waroon xew ci li ñuy waaj a dëgmal mi wàllu élection yi, nga xam ne daanaka da ngay gis ni sax commencé na. Alhamdulilah ci loolu noonu, yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen, yal na Yàlla atte leen ci yërmandeem, alhamdulilah ala kulli haal.
Ok, Baye Segnane borom Malika, tey Dental TV daf la seet si pour am ak yow benn waxtaan. Ñu gis ne yaa ngi tiim ay affaire yi nga tiim, lu mu doon?
Waaw, alhamdulilah Soxna Awa, loolu dinañ ci sawar bu baax, ndax wàllu asraar muy wàllu ñaan fi mu toll na foo xam ne ci àdduna bi daanaka jaxasoo na jaxasoo goo xamante ne si explication yi bari na, rajo yi ak télé yi ku nekk mi ngi débat, sëriñ mën na, sëriñ mënul, dañuy dóor dóoruñu. En tout cas lu mu ci mën a doon, dama ne Sénégalais yi moom dañoo toll foo xam ne lépp loo di wax rek na nga ko teg ci taabul bi ñu mën cee teg seen bët, parce que nit ñi foofu lañ toll. Wax kese taxul ñu gëm li ngay wax, waaye boo tegee expliqué leen, ku Yàlla namm ne war nga faj aajoom dana jëflante ak yow, ku Yàlla namm ne warta faj sa war a faj aajoom moom ci jëm boppam du am sax nag dëgg-dëgg yaqin pour mën a jëflante ak yow. Maa ngi wax sama tàmbali wax ni képp koo xam ne Yàlla namm na ma boole ak yow ba ma war a faj sa aajo, Yàlla Yàlla xiirtal la ci li may bëgg a wax, te bu la ci xiirtalee tamit Yàlla na ci def topp ak nangu ak dogu. Ku Yàlla xiirtalul ma war ko faj, Yàlla bu Yàlla def ci xolam ngëm ci li may wax, Yàlla bu ma sopp, Yàlla bu mu déglu sax sama émission ala kulli haal.
Yaakaar naa leer na. Mu mel ne li nga xamante ne moom moo di rab dafa sonal xale yu jigéen ñi. Da ngay jékki-jékki saay nit jàngi wàcc ñu ne jinne may mun a moom moo ko dugg. Des fois aussi tamit nit nga xamante ne dañ naan sol gi ñuy sol loolu moom moo tax li nga xamante ne moom moo di rab di leen dugg. Ma dégg ne da ngay faj li nga xamante ne moom moo di wàllu rab. Koo xamante ne rab daf ko dugg wala rab daf ko daaneel, bu ñëwee ci yow naka nga koy fajee?
Waaw, macha Allah soxna Awa, rab Alxuraan moom waxul rab, jinne la wax. Waaye rab dañ ko aadawoo fii ci Sénégal. Yaakaar naa boo génnee ci yeneen dëkk yi moom boo waxee rab xamuñu ko, mais comme Sénégal ñoom dañu aadoo di wax rab, ndax ay jamono soo daan wax jinne da daan diis lool ci nopp ñi koy dégg, rawatina xale yi. Léegi sax lañ mën a wax jinne nit mënu ko dégg ndax xëy bëtu bi ko Yàlla may. Loolu nag Yàlla daf ñu ci defal ndimbal. Soxna Awa, da ngay gis tey jamono ji fi mu toll nii jinne yi dañoo jaxasoog doomu aadama yi, jaxasoo goo xam ne dafa ëpp, dafa jéggi dayoo. Loolu nag lu ko waral mooy Yonent sallallahu alayhi wasallam daf ñoo waxoon nañu bu ngeen reeratee ba julli timis ba julli gee ne ngeen toog seeni kër. Waaye nit ñi daa mel ni léegi sax guddi gi mooy seen heure, waaye bëccëg gi nekkatu seen heure. Mu mel ni ñu bëri bu ñu noddee timis ba pare rek Génn nañu, ñenn ñi sax ci biir timis gi la ñuy génn, amuñu kaaraange, amuñu prothèse, sanguñu, takkuñu, aaruwuñu, selluñu, laabuñu, sol lu leen neex, mel lu leen neex. Bu ñu fa jógee ko dem di caaxaan ak di fo, di jaxasoo ak ñoo xam ne sax dégg nga lewuñu leen, góor ñi ak jigéen ñi di jaxasoo ci loo xam ne Yàlla gërëmu ko. Su boobaa ànd ak jigéen ñi, ànd ak jinne seytaane yi, su boobaa jinne yi daw songu leen, laxasu leen, ñii di sol loo xam ne seen awra day génn, seen juma day génn, góor ñi di ànd ak jigéen ñoo xam ne seetuñu, laabuñu, xamuñu ñi ban askan lañu, fan la ñu bokk. Loolu bis bu amee rek, boobaa da ngay gis ne rab yi dañuy songu nit ñi, te bu ñu leen songee wàlle leen seen jikko, te rab ku mu wàlle jikkoom dootoo nekk nit, da ngay dépassé nit. Moo waral ku jékki-jékki rek yuuxu, parce que li muy gis moom moo ko xam, kenn mënu ko wax. Li nga gis koo xam ne day tëdd war a nelaw, du mën a nelaw. Nga gis koo xam ne day sentir rab bi ni muy doxee ci yaram bi, nga xam ne da koy yëg. Nga gis koo xam ne rab bi da koy solo di ko merloo, muy may, muy mer di say, kenn mënu koo wax lu ko convaincre. Nga gis koo xamante ni si rab bi da koy énervé loo, lu mu dugg ba am ci yaakaar mu tas yaakaaram pour di ko xonet loo, ba nga xam ne day dem ba àddunaam di ciy découragé. Nga gis koo xam ne rab bi day dem ba nga xam ne soxna Awa day dugg ci moom ba sax da koy mujjee takk sëy. Xam nga ne soxna Awa, rab day dugg nit ba takk sëy, ba tee ko.
Ah bon?
Su boobaa nag mooy ki nga xam ne day tëdd di gént gis góor goo xam ne da koo xam ni muy ñëw di sëy ak moom, te nga muy sëy ko comme quoi que ni lii moom amul sax intermédiaire, lii réalité noonu la ko yëgee di ko dundee noonu. Te tout le temps buy ñëw day ñëwee ci melo yooyu, di ñëw ci melo yooyu. Bu xëyee nag sentir na yaa quelque chose, nga gis yaram bi day tayal, day dee, nga gis ne xol bi day jeex, nga gis ne su boobaa day dem ba moom day énervé, day am problème, fekk rab bi téye na ko. Loolu nag képp ku ko bëgg a takk da koy yàq, képp ku ko bëgg mu yàq seen diggante, ndax rab bi day bëgg a toog ci place boobu. Ku ko jig takk sax ba war a topp dara, rab bi dina, parce que Yàlla rab jinne yi dañoo am pouvoir solo ci ngelaw, solo ci xel. Dana fexe ba dem ci kooku noonu lam yaakaaroon mu tas ko ci nit kooku, nga xam ne daal dañ naan bañ naan kii dafa ay gaa, fekk nekkul ay gaa, fay rab lay doon. Soxna Awa, noonu la dee ku góor ki. Ku góor ki day dem ba nga xamante ni si daanaka moom rab da koy dugg takk ak moom sëy, muy tëdd di gis rab bi di ñëw ci melo jigéen bu ma xam, di sëy ak moom, di jàpp suufa tànk yi muy tàng, muy jàpp bopp bi muy tàng, yaram bi di tàng. Mu dem ba nga xam ne day yaram bi day diis, nga xam ne nag daanaka semaine bi dina ci sëy rab bi ñetti yoon. Doo day dem ba mujj bi sax moom day am problème mu sax sell, su bëggee julli dootu ko mën, su bëggee jaam Yàlla dootu ko mën. Loolu yëpp da koy permettre muy takk sobe di tilim. Léegi muy dem ba nag suy liggéey sax ba war a dajale dara pour takk jabar, loolu day yàqu. Ku ko dig du ko jox, lu mu yaakaar mu tas, lu mu yóotu du dem. Ku ko bëgg tey bu subaa mu noonoo ko, rab bee solu ci yaramam, rab bi moo koy def noonu. Maa ngi koy wax ni su boobaa bu seet see bàyyi seen borom Malika dana ko dindi ci lu gën a gaaw, incha allah rabbi.
Ok, ku rab jàpp bu ñëwee si yow nga saafara ko. Donc ñu gis ne insécurité bi dafa bari ci réew mi. Da ngay jékki saay rek nit dox ñu jam ko paaka mu daal di fay yem. Kon góor guy dox rek war nga utiliser li nga xamante ne moom moo di tul. Ma dégg ne bàyyi nu mu tudd Señaan borom Malika moom aussi tamit day yëngu ci li nga xamante ne moom moo di wàllu tul. Parce que nee nañ góor dëgg balaa nekk góor il faut mu tul.
Jalam day dëgër, waaw, loolu dëgg la. Soxna Awa, maam lu ma développé ci wàllu rab bi encore dina ñu daal continuer ci loolu. Rab dina jàpp jigéen, soxna Awa, dem toog ci butiti jurukaayam, solo fa ngelaw. Bu ko defee ñu may ko jëkkër, saa bu tëddeeg moom bañ jàpp ne ëmb bi yàqu na rek, ëmb bi daal di yàqu, régalam du ñëw normal. Des fois da koy sol ngelaw, biir bi day néew yi ak derees. Dégg nga ko, ba pare su ko jàppee foofu dootu fa yam, day dem ba da ko jàpp bopp bi metti, dem ba jàpp tànk yi. Kooku nag su boobaa day dem ba tollu benn moment boo xam ne gis jëkkëram ak ku ko rey sax lay yemale. Su jëkkëram bëggee ànd ak moom sax guddi kooku day metti trop, ndax rab bi mooy toog ci xol bi di ko bañ loo. Am na jigéen yu bëri yoo xam ne tey dem nañu hôpital ñu defal leen analyse, opération, ba tey mënuñoo am doom. Maa ngi lay wax ne rab day def noonu, day toog foofu. Su boobaa nag su ñëwee ci bàyyi seen borom Malika, jarul muy def opération di yàq xaalisam, jarul ñu koy defal dara, su ñëwee dinaa ko dindi ndax xam naa rab bi toog foofu. Macha allah, soxna Awa, ñi ngi ñëw ci question bi nga xam ne laaj nga ñu ko te dañ ci sawar lool, muy ci wàllu insécurité bi nga xam ne àdduna bi fi ñu toll nii, waxuma sax Sénégal, waaye àdduna bi moo toll foofu. Àdduna nag bu demee ba toll fi nga xam ne lépp loo xam ne dafa xaraamoon su demee ba daggan, dégg nga, lépp loo xamante ni si Yàlla daf ñu ko xaraamoon ñu di ko def, lépp lu ñu tere ñu nekk ci loolu, dañuy dem ba mujj bi nag seytaane day am doole. Su boobaa nag bakkaar yi su baree rek nit ñi dootuñu am ngëm seen biir xol. Te nit su demee ba amatul ngëm, Alxuraan wax na ko, kallaa baraana ala qulubihim ma kaanu yaxsibuna. Ñooñu seen xol yi day dem ba nga xamante si ngëm dootu ci nekk, dañuy soxor, fi qulubihim maradun fa saadallaha marada. Ñooñu Yàlla namul ci ñoom texe. Ñooñu nag dañuy toll foo xam ne dañuy mel ni ñu jaase, dañuy mel ni ñu say. Nga xam ne léegi jeunesse bi léegi daanaka li ñuy utiliser mën nañoo rey sax seen yaay. Ngay gis ndaw boo xam ne amagul 20 ans, mi ngi naan sàngara, mi ngi tux, dégg nga ko noonu, mi ngi quinze. Yooyu su dajaloo ci xolam ba yàqu ko, kooku ku ne mën na laa rey. Ku xool dëkk bi tamit ak fi mu toll ak ni dëkk bi méttee, nga xam ne nit ñii dañuy bëgg liggéey duñ ko am, ñii dañuy tëju, ñii dañuy nangam, et cetera. Yooyu bu dajaloo, soxla Awa, ndaw yi dootuñu gëm ne liggéey la, waaye dañuy gëm ne foqatikal ak jaay doole. Te su boobaa bu ñu yoree arme, ku ñu dajal mën nañu rey, parce que dañuy jàpp ne bu ndelu ci sa kaw rek nga dal ci seen kaw ala kulli xaalin. Léegi nag su boobaa maa ngi lay wax ni soxna Awa, tey laa lay won tul boo xam ne nee naa Sénégalais dañoo toll foo xam ne lépp loo leen wax rek na nga ci teg sa bët, ndax wa ma sahidna illa bi ma alim na. Waxal Gisal ci li nga fekkee. Man nag tey tul bi ma yor, incha Allah rabbi, képp ku ma ko defaral, su ma la ko defaralee, dama la koy essayer comme ni ma koy essayer, nga xool, nga gis ne tul original la, te tul la boo xamante ni nekkul làmbantu, da ngay def daal di gis. Kon soxna Awa, da ngay daal di gis ni foofu lañ toll.
Ci tul bi, waaw.
Ci tul bi, waaw. Léegi nga gis ni, dégg nga, lii bu naa xam ne jaasi la.
Jaasi la, waaw.
Waaw, lii nag xanaa moom ñu ne jaasi la boo xam ne lii jaasi bu bees tàq la.
Bu bees la, waaw.
Damaa bëgg a leeral, ah, jaasi bu bees tàq la, dafa naa ah, pochette ma ngi nii.
Pochette bi, waaw.
Pour wan àdduna, parce que tamit affaire sëriñ léegi dafa nekk loo xam ne.
Dëgg la, arnaqueur yi dafa bari, naxaate yi.
Sëriñ si, lépp lu ñuy def dañ ko leeral àdduna bi.
Dëgg la.
Waaw, léegi lii jaasi baa ngi nii. Dafa naa ñëw na, gis nga mu ngi nii. Waaw, gis nga mu ngi nii, da ngay dagg, da ngay dagg, gis nga. Da ngay dagg nii, waaw, gis nga. Gis nga, gis nga, gis nga. Gis nga, gis nga. Yaakaar naa benn gis bokk ci. Mu ngi nii. Lii moom kenn du ne ah du dugg. Mu ngi nii. Gis nga, day rëdd rëdd waaye du dugg. Jaasi baa ngi nii, bu ñu ko dóoree fu ñu la mën a bette, ala kulli haal du dugg. Même bu ñu ko jamee tamit du dugg. Fii bu suba day ay futu lay def rek. Mais du dugg, mu ngi nii. Comme ni ma ko essayé, ñëpp di gis. Yaakaar naa kenn gisul lu dara. Kon àdduna bi dañoo toll foo xam ne nit ñi lépp loo leen wax rek, ala kulli haal.
Il faut nga wan leen ñu gis.
Il faut nga wan leen ñu gis.
Naxaate bi dafa bari moo tax.
Tul bi nii noonu. Ñun ñoo koy defar, képp koo xam ne ñëw na.
Ah, ay ndombo lay doon.
Ay ndombo lay doon. Parce que dañuy bañ, am na boo xam ne bu la ko joxee, boo ko naanee, mu ne la kii, waaye comme nit, comme am na boo xam ne bu ñu la ko joxee, soo ko naanee, Yàlla mën na ci def tawfeex. Boobu am nañ ko, boo xam ne ci, dégg nga, laax nga koy toggee. Waaye comme dëkk bi daa toll foo xamante ne si, nit ñi dañuy feebar di faju. Te léegoo léeg bu ñu la defalee boobu, boo demee hôpital ñu bëgg la samp prévision, du mën a nekk.
Du jàll, waaw.
Moo tax bii daal ñu bëri moom lañ gën a taamu.
Ndombo bi moo
Commande bi fu ne lañ ko yóbbu ci àdduna bi, nit ñaa ngi def gis ko fa def. Ku ñëw rek ci Baye Segnane, dama lay essayer ba nga gisal sa bopp. Ala kulli xaalin, soxna Awa.
Waaw, yaakaar naa leer na. Mu mel ne jeunesse bi aussi tamit dañoo bëgg li nga xamante ne moom moo di tukki, voyager, ba am na ci ñoo xamante ne sax jëloon nañ gaal yi pour dem tekki ji rek, dañuy wax Barça wala Barsàq. Ku ñëw seet si aussi tamit Baye Segnane borom Malika, moom day dox ci li nga xamante ne moom moo di wàllu voyage. Ku bara bëgg a tukki, bu ñëwee ci yow, naka nga koy saafarawee?
Waaw, macha Allah, soxna Awa, wàllu tukki Yàlla dafa nañ ci tawfiix ak taysiir ak najaa. Képp koo xam ne seet si nga ñu, dégg nga, li ngay gis ni dafa naa lii tàgg la.
Tàgg.
Dégg nga, tàgg la, mi ngi nii. Waa picc bi nag, ah, moom mooy picc bi ñu naan tàggu picc ramatu.
Ok, ramatu.
Moo nekk nii. Tàgg bi lu yéeme lañ ci liggéey, soxna Awa, tàgg bi ngay gis nii.
Ci la ñuy defaree affaire
kii buñ ci defaree affaire tukki bi, allah kulli xaalin, buñ ko defaree ba jox la ko nga sangoo ko, ñu def li ñuy def, ñu génne sarax bi jox la. Allah kulli xaalin, bi picc bi naawee ba dugg ci biir tàggam, da nga dugg ci avion ba naaw ba wàcc dëkk bi nga dem, te dara du la gaar bi isnillaahi taala. Waaye nag balaa ñu lay defal bagage bi nii, dañ la seetal ñu xool ndax yow tukki bi dina la jig wala du la jig. Soo yow tukki baax na ci wala baaxul ci yow.
Ok.
Am nga ci avancement wala amoo ci avancement. Su boobaa dañ la wax bu la doyee baax na, soo bëggee tukki gis ko bii moom amul ku ñu koy defal te du tukki. Li may wax na ñu bari xam nañ secret bi, incha Allah rabbi. Te kuñ ci jëflanteel dañ la yóbbu nga tukki. Am nañ ci beneen boo xam ne tamit boobu dañuy boole ñeenti suufu salaba yoon ak lañ koy boole def ko ci wàllu xam-xam. Bu soobee Yàlla buñ la joxee nga jël ko sangoo ko, ñu génne ay sarax jox la nga takk li nga war a takk, kenn mun laa tee tukki, te boo tukkee di nga am bi isnillaahi taala, soxna Awa.
Kon Gora, yow mi nga xam ne voyage rek nga bëgg, kaay seet si Baye Segnane borom Malika. Mu mel ne aussi tamit suñu mbokku jigéen ñi, des fois seen borom kër yi bu amee beneen soxna dañ koy takk li nga xamante ne moom moo di xala. Te nee nañ nu mu tudd wujjee du xaw ma lan bokk wërsëg la rek. Yaay comprendre. Wàllu takk xala ñu gis ne danga ciy yëngu, naka ngay saafarawee loolu moom aussi?
Waaw, soxna Awa, question bu am solo nga ma indil, nga xam ne dama ci am ay cas yu bari di ko traité, macha Allah. Waaye nag dama bëgg a ñëw ci jamono ji nga xam ne sanc jigéen ñaa ngi sànce, dégg nga, damay wax ne sax daanaka benn jigéen ñaawatul. Ah, léegi xees nekkatul problème. Ah, noo bëgg seeram mel da koy mel, ala kulli xaal. Waaye nag problème mu jëkkër la ñu am. Da sañse nañu, sangu nañu, def nañu lu nekk, wax dëgg Yàlla, waaye nag gis ñu ku leen takk. Lu ko waral? Parce que dañoo manqué beere. Bu njëkk da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne daanaka ñëpp dañuy dem utali ko, ba sax ay mbokkam dañuy yéemu ci moom. Waaye léegi da ngay gis fukki xale yoo xam ne ay jànq lañu toll ci war a sëy ci biir koñ bi, kenn du wax ak ñoom. Fa la ñuy mujj mooy bu ñu amul ngor sax dañuy mujj a jaay seen bopp ba yàq seen avenir. Su boobaa nag tey, soxna Awa, maa lay indil ay xeetu bayre yoo xamante ni si yii yemul sax ci ay, waxuma la kii de, waaye commerçant, koo xam ne yow artiste nga sax, koo xam ne artiste nga sax da ngaa fay, kenn mënatu laa dégg, nga dem ba seen mbir yëpp yàqu fay, nga nekk koo xam ne commerçant nga, da ngaa investir sa xaalis, mais loo jaay du jar. Nga nekk jigéen yoo xam ne yaa ngi sanc, yaa ngi rafet, gisoo ko leen ne salaamaaleykum. Nga gis góor goo xamante si amoo xorom, te yow bëgg nga nit ñi di la jublu, te jamono ji kat nag jamono yi bayre la. Soo bëggee nit ñi jublu la nag da ngay saf dara. Xam nga damay faral di wax ma ne weñ Garab gu am xorom dafa taxaw, waaye garab gu am suukar ñoo koy inauguré te it ñoo koy jàllale. Kon su boobaa da ngay fexe sa yaram bii daal di am, ndax nit kat garab la ci jamonoom. Kon su boobaa nag xeetu bayre yaa ngi nii. Yaa yii ay xeetu bayre yu yéeme la, muy sunguf yu doy waar yoo xamante ni si dégg nga li mu làmboo kenn mënu koy wax.
Sunguf yi nuroo wuñu de.
Du ñu benn parce que ay xeetu bayre la, dégg nga ko noonu. Benn bu ci nekk rek am na sunguf boo xam ne tey su ma ko jëloon, bind naa li ma war a bind boole ko ak moom, ñoo am parfum bu ñu def ko ci, incha allah rabbi bis bu ñu ko ci defee nga jox ko sangoo ko, loo ñàkk-ñàkk bayre nii lañ la dégg da nga am xorom.
Sunguf yi yëpp bayre lay.
Bayre la, mais nag ay façon la. Bii jëkkër moo ko tax a jóg. Bii bayre pour commerce la. Bii bayre la pour artiste boo xam ne dafa fay bëgg nit ñi dégg ko. Bii bayre la boo xam ne pour nit ki day jaay, waaye li mu bayre maanaam bayre am na bayre mais amul xaalis. Bii nag pour wàllu coow la, pour nit ñi dégg la, nga xam ne da nga bëgg gox bi nga nekk wala fi nga nekk ñëpp seen la ci kaw. Bis boo ñëwee bañ jëflante ak yow, jël li ñuy jël bind ko, def ci li ñu war a def ci parfum yi, incha allah rabbi bu ko defee su boobaa dégg nga ñu yëkkati li nga xamante si mooy bind yi dañuy wane ne waaye ñu bind yi sax ëpp na lii. Waaw, mais nag su boobaa dégg nga ñu jël bind yi nga gis nii ak yi mu àndal, lii yëpp ay wàllu mbind la yoo xam ne ci wàllu fatxu, ci wàllu beere lay dox, ci wàllu beere lay dox. Dégg nga beere yi lay àndal, nekkul sunguf kase la, waaye dafa ànd ak beere, ay mbind yu mu àndal yoo xam ne bu ñu ko jëlee ala kulli haal soxna Awa def ci liñ ci war a def, jox la ko nga sangoo ko, incha allah foo mën a nekk Yàlla dana la def ci seen biir tawfiix ak taysiir ak najaa ala kulli haalin.
Takk xala bi.
Waaw, laaj nga ma ci loo xam ne nag moo nekk loo xam ne daanaka instant bi moom mooy maanaam coow la ci Sénégal. Góor ñu bari daanaka nekkatuñ ci digg lal, waaye ci wetu lal lañ ne. Ñenn ñi sax wàcc nañu lal ala kulli xaalin. Lu ko waral nag dina am ñetti buntu. Am na góor ñoo xam ne dañoo foowee seen ndaw, gis nga ni jigéen di foowee ndawam, am na góor ñoo xam ne noonu la ñu foowee seeni ndaw. Topp caaxaan ak foo mu yomb leen, fekk jigéen ju leen lewul suba ak ngoon, lu ñu liggéey dem foofu di foo di fa, da ngay dema dem ba toll foo xam ne daanaka yow dootoo mënati dara. Bu la takkalee jabar nga dem ba yow daanaka sa kàttan dafa jeex. Su boobaa boo ñëwee ci Baye Cheikh mu joxal la kàttan, jaxal la doole bi isnillaahi taala. Am na nag koo xamante ni si daanaka moom dafa am jabar, dem takk beneen soxna. Bu demee ci soxna soosu du mën dara, bu ñëwee ci soxna ci mën dara. Ñaar dina ko def. Benn dina nekk takk xala. Bu boobaa nag danañ ko mën a dindi su ñëwee incha allah ñu dindi ko ci lu gaaw. Waaye nag am na ci boo xam ne ka nga takk mooy borom rab boo xam ne kenn du tëdd ak moom, ku nar a tëdd ak moom rab bi ci boppam mooy jàpp sa awra. Ñu bëri nag di tuumaal seeni awa naan daf maa takk xala di ko di mer, fekk ndaw si mu am rab boo xam ne fii ba suba boo ñëwee doo yëg sa bopp. Léegi nag damay faral di wax ma ne ku ñu takk xala, xam nga baatu takk xala ci olof mooy lu ñu takk. Waaw, lu ñu takk bu ñu ko tekkiwul, naka ngay mën a ñëw fi mën dara dem fee mën dara? Kii doo mën dara. Xanaa nekkul lu ñu takk rek la. Lu ñu takk kay bu ñu ko tekkiwul kay soo doo mën sa aaw bi dara, waaye dëgg dëgg doo mën sa ñaare bi dara. Kon loolu su boobaa boo ñëwee dañu xool ndaw sele. Moo tax képp kuy dugg ci sëy da nga ko war a seet. Jigéen ji rafet na rek, taaru na rek, bëgg na ma bëgg naa nga ñëw dugg ci ay conséquences yu métti métti. Moo tax bëri na ay artistes yoo xam ne dañuy investir seeni alal dugg ko ci sëy, dañuy mujj xëy ñu trahir leen. Nga gis parce que du loolu, da ngay xool kii ndax seen biddéew ànd na, ndax seen rawaxaan dëppoo nañ, ndax kii soo ci duggee da nga ci am ndam wala doo ci am ndam. Am na jigéen yoo xam ne xanaa xam dañoo jaasi, ku leen takk dee. Ñi ngi ànd ak rabu seetaane bu soxor boo xam ne ku leen takk dee. Kenn du leen laal.
Mais loolu mën nañ ko saafara wala?
Ala kulli xaalin boo ñëwee bala ngaa dugg ci ndaw si daal bu ma ko xoolee, su ma ne leen duggal duggal, su ma ne la bala ngaa dugg defal nangam defal nangam nga soog a dugg. Su boobaa boo di ci am toofe
Am na ay affaire yoo xam ne loolu bu amee lii lañ lay wax def ko mu saafaraw.
dañaan la defal lii defal lii jaaral fii tet jox la ay tettal ñaanal la ci gën a la ay sarax. Soo ci duggee soo ci ànd, ndax doomu aadama yi dañoo suttante maqaama. Am na ñoo xam ne si maanaam bu dee yéen ñaar tollawu leen dimension rek, soo ci duggee doo ci am ndam, waaye déception nga ci jëlee ala kulli xaalin.
Mu mel ne jigéen ñi nga xamante ne dañuy sëy, des fois dañuy jànkonteeg ak seen goro yi naan leen da ngeen a jaasir, mënoo leen am doom, kañ laay am sët. Des fois sax ñu di ko jiiñ ku jigéen ki, fekk ne ki ci ku góor ki moom moo ko dul am. Mu mel ne koo xamante ne dafa taxaw munta am doom, bu ñëwee ci yow da nga koy saafara.
Waaw soxna Awa, képp koo xamante ne si nekk nga ci sëy 2 at, 3 at, 4 at, 10 at, munoo am doom, garab bu ne naan nga ko, analyse bu ne naan, moo tax ma ni loolu moom hôpital mënu ci dara, loolu rab la. Moo tax ñi ngay gis koo xam ne jëkkëram day mayoon am xaalis, fu ne la ko yóbbu ci àdduna bi, lu ne da koy def dara, parce que rab la. Rab ay appareil duñ ko gis, rab ay piqûre duñ ko jàpp, rab ay comprimé naanal comprimé ba sonn dara. Rab fa mu nekk sëriñ rek moo ci mën dara, moo ko mën a indi. Mais nag malheureusement soxna Awa, nit ñi léegi boo xoolee médecin lañ gën a gëm ko sëriñ. Pourtant am na loo xam ne médecin mënu ci dara, médecin bi bu ko dalee sax je préfère moom day mu uti ji sëriñ.
Waaw, yëfi maam yaa ngi fi ba léegi.
Sëriñ il faut ñu xam ne lii réalité la, dafa am, dafa exister. Damay faral di wax ne nag am na ñu ci nekk nag di ko yàq, ñoom la balaa ñoo yàgg danañ yàqu.
Am na ñoo xam ne nag lii nekkul loo xam ne lu ñu for la, dañ koo jàng donn ko, dégg nga, di ci wax lu leer, indi lu leer loo xam ne ba ñu yóbbu fu ñu leen mënoo ci àdduna dañ ko mën a wax parce que lu leer la, parce que lu leer xam-xam bi dafa am, dafa exister. Mais nag li ma gis tey ci internet bi jaru ko. Ay sëriñ di toog di wax lu ñaaw seen moromu sëriñ, taxul nit ñi gëm la. Kenn ku ci nekk na nga maanoo ci sa morom. Nit ñi doo fa ñëw, buñ la xoolee xam nañ mën nga wala mënoo. Koo ci jëflanteel soo mënee bu xëyee wax ko, soo mënoo bu xëyee dana la weer ci àdduna ñëpp dégg la. Kon loolu jaru ko. Mais li ma la mën a wax daal mooy kooku moom bis bu ñëwee ci man incha allah, bu fekkee ne nag Yàlla moo namul ci moom doom. Encore une fois, loo bëgg a faj nit da ngay wax li am. Am na ñoo xam ne Yàlla tudd na du ñu am doom, kenn mu leen a faj du ñu am doom. Waaye bu fekkee moom Yàlla nam ne di nga am doom, soo ñëwee bi isnillahi taala loolu dama koy dindi ci lu gën a gaaw. Bàyyi seen borom Malik.
Ok, yaakaar naa leer na. Mu mel ne koo xamante ne bu dee xam-xam bu ñuul da koo jàpp, bu ñëwee aussi tamit da nga koy saafara.
Waa kay soxna Awa, ñëw nga nag ci lu am solo, nga xam ne daanaka bari na ñoo xam ne dégg nga man da ngay ñëw ci man ne ma waa Cheikh bi man de dafa am lu ma dal, sonn naa trop, faju naa, du mën a weddi, dem naa ci moromi sëriñ, lu ne def naa ko, ñàkk naa sama xaalis, waaye ba tey gisuma résultat. Su boobaa dafa am koo xam ne yow koo xam ne ñu ngi ko jàpp ci xam-xamu zulmaaniya, muy xam-xam bu ñuul, ñu jàppale ci, ah nga dem ci sëriñ, sëriñ bi seetul xoolul yow ci ban xam-xam lañ la jàpp, fekk ne sëriñ moom nuuraan yi rek la mën bind musalaas wala mu rabba, bind ay bindam, jël ay kiiwam jox la nga sangu, ah wala mu jox la nga takk. Kooku da ngay sangu takk dara du dañ, parce que lañ def xam-xam bu ñuul la. Il faut que nag nga découvrir ba xam kii li ko jàppale la xam-xam bu ñuul la wala du xam-xam bu ñuul, korte la wala du korte, kii ci fitis lañ ko jàpp wala ci ay jalan lañ ko jàpp. Su boobaa di nga xam yow nan nga koy utiliser. Su boobaa nag man su ma la seetalee damay xam ne fitis lañ la jàpp wala dañ la jàpp ci wàllu xam-xam bu ñuul, wala ci lii korte la, dégg nga, su boobaa wala lii fas la dañ la takk. Su boobaa su ma ko xamee damay koy dindi facilement. Waaye bu dul loolu da ngay ñëw, moo tax ñu bëri na dañuy dem ci sëriñ ne sëriñ xamul dara, fekk xam-xam bu ñuul bi ñu la jàpp la sëriñ bi xamul ndax lii xam-xam bu ñuul la.
Danga koy saytu ba xam ban kii la.
Su boobaa nag da nga koy saytu xadisatu, dégg nga, sa soxna Awa, ba xam lan la. Su boobaa soo ko dindee insha allahu rabbi, boo jëlee borom loo ko defar rek da koy gis, waaye soo ko mënta toj. Léegi su boobaa nag moo tax indi nañu ay secret fii, dégg nga, muy dégg nga ko noonu, moom mooy secret yi ngeen di gis nii, dégg nga, lii ala kulli xaalin ay secret la yoo xam ne, dégg nga, moom mooy xam-xam bi ngay gis nii, dégg nga, lii ngay gis nii mu nekk ci gënn gi. Lii tey képp koo xam ne tey xam-xam bu ñuul dalaa jàpp ak fu ñu la ko mën a def, fu ñu ko mën a suul, moo bi ne ci gënn gi la ñuy def, def nañ ko.
Mooy bi na ci gënn gi.
Am na loo xam ne ñu ngi ko jiital ci biir, duñ ko génne parce que secret la moo tax. Mais buñ ko jëlee def li ñuy def, jël lépp dugal ci biir gënn gi, dégg nga, ut juróom-ñaari ndoxu teen yu bokkul sotti ko ci, bàyyi ko ci gënn gi 3 fan. Buñ ko jëlee jël ko jox la nga sangu naan, fu mu la mën a jàpp ci aadama ak Awa, loolu day dañ day toj. Lii nga gis ne ñu jël teg ko nii, dégg nga ko noonu, mu ànd ak leket bi ak garab yi mu àndal. Lii ku ñu mën a jàpp ci xam-xamu nuuraan ya, muy ci musalaas wala murabba ak lu mën a doon, bu ñu ko jëlee def li ñuy def, dégg nga, boole ko. Am na beneen secret duñ ko indi, boobu dañ koy nëbb, surprise la, parce que bu ñu ko wanee rek am na ñoo xam ne yeewu nañ te mën nañoo jël suñu xam-xam, waaye bu ñu ko gisee jox la nga sangoo ko juróom-ñaari fan, loolu day toj ba jeex takk bi isnillahi taala, bi isnillahi taala.
Effectivement. Xam-xam bu ñuul bi day toj. Yaakaar naa leer na.
Léegi nag su boobaa, dégg nga soxna Awa, léegi nag da ngay daal di gis na nag ñu ñëw ci li ci wàllu falu. Ñu bëri tey ñi ngi xëccoo nguur, am na ñoo xam ne tey ñi ngi bëgg, dégg nga, falu, ñi ngi dem ci élection.
Waa élection présidentielle kii locale yi janvier 2022 la. Mu mel ne am na ñoo xamante ne commencé nañu meeting parce que président Macky Sall mu ngi doon def tournée économique ci semaine bi. Kon donc ñi nga xamante ne dañoo bëgg a falu gagné li nga xamante ne moom moo di ay maire et tout ça, bu ñu ñëwee ci yow naka nga koy saafarawee?
Soxna Awa, li ma la mën a wax mooy élection yi ku amul mystique, amoo gaarange, amoo taxsin, bul dem. Soxna Awa, élection yi ñu dugg, ku amul taxsin, amoo mystique, amoo garantie, bul dem. Boo demee sa bakkan da ci des.
Ah bon?
Élection yi di ñëw danañuy gis ay moor yoo xam ne Sénégal mosu koo gis. Encore une fois maa ko waxaat, waxoon naa ci 2020 ci benn site, su ngeen ma permettre ma wax ko pour ku bëgg a dem gis ko fa, muy site 221 people.
Waxal.
Waxoon naa ci ne li waroon a xew ci diggante Ousmane Sonko ak président, la ca xew ku dem na nga fekk fa sama wax, dara dindiwu ko. La ca doon xew lépp wax naa ko. Maa ngi waxaat ne élection yii di ñëw, ku amul mystique, amoo ñaan, amoo prothèse, toogal, sa bakkan da ciy des. Élection yi ñëw dina tàng, dina metti, te maa ngi leen di wax ni élection mystique la, te am na loo xam ne Sénégal yi bàyyi ñu ko xel, te dina ñëw, te bu ñëwee surprise lay doon bu metti boo xam ne maa ngi wax ni képp koo xam ne bëgg nga sa bopp, bëgg nga sa kii, seet si ma nga ñëw ma génne loola ay sarax, ñaanal la Yàlla bala nga dugg ci élection yi. Te bu dul loolu da ngeen gis loo xamante ni ci homme politique yi bii paa kenn mësu koo gis. Man maa di nga gis homme politique boo xam ne dana bëccëgu ndar kaam dañ ne lii c'est pas possible Sénégal, te loolu mi ngi suñu kanam bi ñëw. Yéene wuñ ko kenn nag, waaye lu war a am la incha allah. Waaye nag Képp ku ci teel a pare, aar sa bopp, protéger sa bopp, Yàlla ndam rek la la ci may.
Ci politiciens yi lay yam rek wala population bi aussi tam dañ si?
Képp koo xam ne daal bokk nga ci politiciens yi, yaa xam da ngay politique, yaa xam da ngay ànd ak kuy politique. Xew-xew yi war a am lii di ñëw ci boo aarul te rek dañuy bañ a wax ndax xëy na lii am am na ba pare.
Foog nga aar sa bopp.
Waaw, ala kulli xaalin. Waaye dama ne président bu mu jógee am na ñu ko toppoon. Moo tax affaire bi boo baaxul musique toogal de. Yéen journalistes yi, yéen sites yi, maa ngi leen di interpellé, balaa ngeen di topp benn politicien, élection yi di ñëw, defaru leen. Bu leen jàpp ne rek acca ànd naag sama ñaanu yaa yooyu yëpp baax na, ma ne pare leen. Comme mu leen a ñàkk a fekkee lii war a am ci kanam, pare leen, uti leen mystique. Élection yi di ñëw élection mystique la, ku ci amul mystique da nga ciy des. Man maa la wax loolu. Parce que xëccoo la boo xam ne foqarti la. Xëccoo bu metti lay doon, te xëccoo boobu li ci seytaane yi jaxasoo ak jinne yi war a yàq dañoo bari, te ñu instant bi ñoom ñëpp ñu ngi armé wu di xaar. Waaw, Sénégal nag am na ay sarax yu ñu war a génne, waaye boo ko waxee dañaan day wut xaalis, dañaan ku ko kii, ku ko kii, dañaan bës la bëgg. Sénégal moo mel noonu, booy wax dara.
Waaw, baaxee ñu sarax yi tamit, président moom moo ko war a génne wala askan bi ñoom ñoo ko war a génne?
Sénégal élection yi ñëw dana am sarax yoo xam ne ala kulli haalin dana génn pour yëf yi mën a sedd, pour population bi li leen daloon fan yi ci gannaaw bañ leen a dalaat. Su dul loolu du sedd. Te sarax yooyu ku mu intéressé, soo ma jëlee PV ñu waxtaan ma wax la ko, parce que da ngay wax say wax, ñu jël ko interpellé ko ne yaakaar na leneen la tax a jóg, te fekk ni loo mën a am sa aduna te sa réew amul jàmm, yow jàmm googu doo ci moom, su boobaa mun nga ci ñàkk bañ mucc. Ndax gaal gi kat nañ ñaan Yàlla mu bañ a këpp, waaye bis bu këppoo kenn du mucc, te bëgguñu moo këpp. Waaye lii di ñëw moom day tàng, day met. Ku parewul sa bopp ci zaahir ak ci baatin mun nga ci jëlee loo xam ne doo ko nettali fenn.
Ok, Baye Ada Segnane borom Malika, lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy kànnaar bi moom la bëgg a wan nit ñi ñu bëri nag.
Kànnaar bi.
Waaw, secret bi.
Ok.
Tey nag coow li bari na. Ku nekk mi ngi naan kànnaar, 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 ku nekk ngi wax. Waaye lii xam-xam bu wér la. Gis nga soxna Awa, lii ku bëgg a wax ju fay. Nit koo xam ne dafa la amal bor. Topp la, sonal la trop te amagoo. Te gor bu ne gor nga. Te waa ji mayu la jàmm suba, mayu la jàmm, te loo lekk te loo naan nga sonn lool. Soo fi ñëwee ñu waxtaan, ma defaral la kànnaar bi. Nga jox ma turam ak santam. Moo def li may def, su ma waxee li may wax ba jël ko ba tëj ko fii, fekk tijjiwuñ kànnaar gi. Waa ji dootul wax ci bor boobu ba nga am dam fay ko.
Mu mel ne kànnaar bu njëkk da nga doon bëgg nit nanguwul, nga dem ci sëriñ kànnaar ko mu topp la.
Noob la.
Ah.
Noob boo ko déggee mooy loo xamante ni si dañuy imposer nit ki mu def loolu. Kii day fay wax. Nit koo xamante ni si da nga am jigéen joo bëgg lool, investir ci moom, sonn ci moom lool, def sa xaalis ci moom, lu ne nga daj ko. Mu di la nax, di la nax, di la nax, yaa ngi ko bëgg sonn, te jabar yi nga ko bëgg te Yàlla tax, te mbëggeel gi nekk lu sincère ci yow. Nga bëgg ko takk jabar, soo ñëwee su ma waxee li may wax, jël kànnaar bi, jël secret bi def ko, su ma ko ci dugalee tëj. Kenn mënut a ba ndaw si du la bëgg te daan la topp. Ñu ngi ne. Waaye nag du ma ko defal kuy caaxaan.
Waaw.
Kuy fo du ma la ko defal. Yow ku jigéen ki da nga bëgg ku góor ki lool te Yàlla rek tax, toppee ko da nga ko bëgg te Yàlla tax. Ku góor ki sonal la, di la maltraité suba ak ngoon, di la sonal, di la def n'importe qui te mënoo ci dara. Te yow bëgg nga ko, mu lay nattu, xam na ne bëgg nga ko, di la sonal ci loolu. Kaay fii rek ma dugal, su ma la ko dugalalee fii dootoo sonn, moom mooy def retour di ñëw. Dégg nga ko noonu. Sa jëkkër ji doon na koo xamante ne si yàgg moom mu leen a am jàmm, te jàmm nga bëgg saa bu ñëwee lee waratina góor yi tey nga xam ne ñu bari dañ ma naan man daal da ngay waaru, dañuy saaga, dañuy dóor, lu ne dañ koy def. Nga bëgg ku la ko nootal ba mu mel ni xaru yar, ñëwal seeti Baye Segnane borom Malika.
Yaakaar naa leer na. Lan ngay tàggatoo ñi safoo Dental TV?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi ndokkelaat bu baax waa Dental TV, di nuyuwaat bu baax waa Mouhamed mi nga xam ne tey moom moo may opportunité tey ma mën a am ak yéen émission. Di ko nuyu, di nuyu magam bu baax boobu nga xam ne tey macha allah ñoom ñëpp tey ñu baax lañu. Di nuyu seen famille, di nuyu ñëpp nag, di nuyu àdduna bi fu ñu mën a nekk. Di wax ne Yàlla Yàlla def ñu salaam, Yàlla Yàlla def ñu mucc ak muccale. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ok, ami internet de la Dental TV, dañ koy jaajëfal bu baax a baax. Kooku moo nekkoon ki nga xamante ne moom moo di Ibrahima Segnane, ñu gën ko xam ci Baye Segnane borom Malika. Ñu fii lañ ko fekk woon pour am ak moom waxtaan ci leen lépp loo xamante ne rek da koy faj. Dégg naa ko, fii la nekk, fi nga xamante ne moom moo di Malika. Après dina joxe li nga xamante ne moom moo di numéro téléphone yi. Képp koo xamante ne rek am nga soxla boo xamante ne ci liñ doon waxtaanee rek, boo fi ñëwee sa aajo dina faju.